Exagération bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci milieu presse bi.
Moom muy jafe-jafe yu nekk ci biir presse. Daanaka ak taxawaayu presse. Li ma la wax. Jafe-jafe yooyu. Soo xoolee première alternance 2000 bi muy am ci jamonoy Abdoulaye Wade, presse da cee am taxawaay bu am solo. À travers taxawaay bi nga xam ne tey suñu sang, suñu sëriñ, président Sidi Lamine Niass. Boobu Walf di door a ubbi, ñëw Sud dund Sud FM. Ñëw am taxawaay bu am solo boo xam ne da ko am ci monde médiatique bi benn boobu, parce que ñoo fi njëkk ci wàllu privé ci média. Nga gis ni ni ñu participé ci wàllu démocratie ci Sénégal ak taxawaay ak journalistes yi nga xam ne ñoom lañ jamono lañ toll ci jamono boobu. Nga gis ci jamono bii ñu toll nag, daanaka avancement bi nga xam ne tey technologie avancé na ko. Fi monde bi toll, xereñ te fi mu toll ci àdduna bi, ñu waroon accentué wu daanaka dugg ci li nga xamante ni mooy journalistes yi yokk seen xereñte ci contrôler lépp lu jëm ci li nga xamante ni mooy wàllu doxalinu nguur gi. Ci seen doxalin bi nga xam ne dañuy wax ni presse mooy quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir boobu nag dafa am lu tax ñu wax ko. Li tax ñu wax ko mooy da ngay gëstu ji benn. Spécialisé wu ci wàllu santé, ci wàllu économie, ci wàllu sport, ci wàllu sujet bu mu mën a doon, yow en tant que journaliste. Ba ëllëg rôle bu ci état dox, nga taxaw def ci jàngat, gëstu boo xam ne yow soo ci defee dossier ak papier kenn du ko teg.
Dafa am cohérence.
Xam nga, parce que lu tax yow yaay bëtu askan wi.
Surtout.
Yow yaay nopp askan wi. Waaye yaay làmmiñu askan wi. Kon da ngaa war a doon tànku askan wi, sol sa dàll, dem à l'intérieur seeti li nga xam ne mooy documenté wu, sourcé wu. Loolu yëpp nag dafay doon loo xamante ni man day doon loo xamante ni lu am solo lay doon, loo xam ni presse taxawaay boobu la waroon am ci wàllu démocratie. Fi ñu toll nag, polémique bi, manipulation bi, li ci ëpp presse da cee am wàll. Presse da cee am rôle.
Surtout Manipulation bi.
Parce que li tax mooy presse, entreprise de presse yu bari. Xoolal, soit que promoteur bi ko tëgg ubbi ko, wala soit que bailleur bi koy investir, nga xam ne moom day jox investir, jox ay nit ñu nekk ci secteur bi, lan lañ séq, ban lien la ñu am, lan moo tax mu am amuru investir ci wàllu média. Yooyu yëpp da ngay gis ay critères yoo xam ne boo ci jël rek, finalité bi mën na tax média boobu, li wolof di wax naan ku ëmb sa sangal ëmb sa sutura. Te moo di ni ki la financé, investir ci média, jox la yow en tant que benn technicien wala journaliste, ngay commencé di doxal, à chaque fois bu jàddee yoon nag, sa ngor, sa éthique ak sa déontologie rek mooy mën a indi ànd ak sa njàmbaar pour nga mën ko def face, corriger ko, def sa liggéey te doo ko blessé. Bokkoo nag ak mami ak li ñuy xam wax te Alaaji Mansour wax na ko ci suba. Ndax technologie dem nañ ba am ministre bu yore wàllu économie numérique. Kon numérique, koom-koom mi ngi ci biir. Boo xam ne dañoo war a conscient pour mën ko jariñoo, Sénégalais yépp di ci yëg seen bopp, muy wàllu internet bi ak yu ni demee. Léegi nga gis tey ki nga xam ne day ñëw yore benn page Facebook am rek, wala yore benn page YouTube am. Taf mbir am na, mu ñëw tàmbali lancer benn direct am di live, kooku xamul angle de traitement, bokkul ak yow. Yow li nga gis mu xew fee bi, boo ko jëlee en tant que journaliste, war nga ñëw def ci jàngat. Ndax lan laa ci war a diviser, lu ma ci warul diviser, lan moo ciy info ak lu ci nekkul info. Su ma ci commentaire, lan laa ci war a cuqati def ci sama jàngat am déet, ba du ma blessé nit ki te dinaa ci jàngale wala dinaa ci informer. Loolu nag moo tax il fallait que jamono jiñ toll, fi mbir mi toll dëgg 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 dëgg, mami, jafe-jafe yi dañuy wax média média, mais li dugg ci média te dab ñu te muy internet, moom la ñu war a xoolaat dëgg-dëgg. Ñi ci nekk nag yokkaat beneen gëstu ak niveau, def ko benn outil boo xam ni outil lay doon buy participer ci wàllu démocratie comme ni mu ko doonee woon, parce que président Ousmane Sonko, kenn ku ne xam na média classique bi demoon nañ ba informer tuñu population bi.
Bien sûr.
Su waree def déclaration wala communication, ci page officielle am lay toog. Média bi ñooy daw fekk si ko.
Waaw, mu nekk jàngat bu am solo, macha Allah. Tey Mame Khalifa, ñu tàmm di gis diffusion des fausses nouvelles, li nga xam ne diffamation et autres. Tey presse bi am ci wàll boo xam ne mi ngi ko ciy joué surtout, ndax tey loolu jotul ñu defaat taxaw seetlu ci ban presse tey moo war a informer li nga xam ne mooy population bi?
Voilà, man dama jàpp ni képp ki nga xamante ni da nga nekk ci presse, boo jiitalee li ñuy wax éthique ak déontologie toujours, yaakaar naa doo juum, te forcément lépp li nga xamante ni moom mooy yoonu journaliste ci ngay tënku. Mais nag bu fekkee da nga jël beneen yoon, comme par exemple ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax naan ay journalistes alimentaires lañu, peut-être dafay am lenn lu toujours fi ñuy orienté seeni ay débat, dafa am lu tax moom moo tax ñu ko fay orienté. Yaakaar naa bu fekkee da nga jël yoon boobu noonu, toujours da ngay génn ci cadre journalisme, mais da ngay dugg ci cadre boo xamante ni da ngay manipuler. Booy informer, da ngay xool angle ba nga xamante ni peut-être moom mooy neex.
Ki nga xam ni moom nga gisanteel wala moom nga waxal en quelque sorte. Ndax tamit lu nekk am na ci métier bi.
Am ñoo xam ne dañuy wax loo.
Voilà, ku ci nekk ak ña ñuy wax loo. La mu bëgg nga wax, comme ni ñu ko waxee rek, nit ki moom.
Ki la àl bët moo lay wan fi ngay xool.
Moom moo lay wan fi ngay xool. Te loolu dafa am ci métier bi également. Benn aspect boobu it, aspect bu ama am solo la. Bu fekkee da nga tënku ci loolu, toujours da ngay génn ci sa cadre, dugg ci cadre boo xamante ni yow sa intérêt moom moo la ñor, mais du intérêt wu askan wi, du intérêt wu li nga xamante ni moom lañ la jàngal ci métier bi. Te loolu nga war a doxal en tout le temps. Waaye it nekkul aussi toujours nga ànd ak li nga xamante ni moom mooy nguur. Journalisme man dama jàpp ne bu fekkee da nga nekk journaliste, da ngay xool wala da ngay def li nga xamante ni moom nga gis toujours que di gouvernement bi fi nekk la muy doxal, opposition bi la mu doxal, waaye da ngay génn di aspect politique également, ndax tamit waroo tënku toujours rek ci li nga xam ni moom mooy ci politique bi, ba dem ba yaakaar ni sénégalais yi ñoom toujours bu fekkee waxoo ci aspect politique rek dootuñ la déglu. Wala tamit li gën a graaw mooy toujours da ngay bàyyi xel que ni ak public bi lay déglu, bu fekkee dafa am benn sa benn wax wala say kàddu foo ko jëmale dootuñ la seetaan. Yow da ngay dem nga jéem a rangé wu ci ñoom nga xamante ni pour dañuy bëgg ñoom. Am na ci population bi ñoo xamante ni li ñu bëgg nga wax ko rek, moom la ñuy bëgg nga koy wax. Te boo leen toppee ci pièce boobu noonu, da nga ciy mujjee tombé. Man dama jàpp ne bu fekkee am benn mbir da nga ko jàng nga xam ko, waroo di déglu li nga xamante ni wala ngay topp commentaire yi, ndax tamit tout le temps.
Est-ce que tamit manque de contenu animé wu ko?
Voilà, des fois du manque de contenu de, mais da ci ba bañ public bi nga xamante ne moom nga téye ñu raw la, moom moo koy indi, mais pas peut-être manque de contenu. Am na ñu am contenu bu baax a baax. Mais problème bi loolu la, te yaakaar naa loolu moom moo war a jóg Sénégal. Nit ki da ngay war a concentré wu ci lu am solo. Ndax am na ci yenn aspect yoo xamante ne mën na sa cee wax jamono jii bu bokkut ak politique, te dañ ci war a génn. Te yaakaar naa ku ne xamoon ni Sénégal ñu ngi doon jóge ci li nga xam moom mooy aspect politique. Mais te dafa mel ni tombé waat nañ ci piège boobu. Duggaat ci politique bi. Te alors que économie baa ngi fii, ni ñuy def ba Sénégal mën a développer. Agriculture, campagne agricole bi ñu jëm ak yeneen ak yeneen. Tey rek Hadj Mansour mu ngi koy wax. Yaakaar naa gis nañu El Hadj Malick Ndiaye kaawam également. Gisoo kenn ku ci wax. Ak yeneen ak yeneen, tant d'autres yu mel noonu yoo xam ne kenn waxu ci. Mais dañu concentré
Réalisation yu am solo yi ñu bàyyi ko fii.
Mais li koy animé nag moom mooy toujours dañuy bëgg askan wi ñoom fa ñuy xoolee rek nga koy xoolee. Mais boo nekkee ci média, waroon nangu kenn koo xamante ni moom mooy commentaire wala kenn koo xamante ni peut-être dafa bëgg ci benn aspect nga ci wax, moom mu lay contrôler. Là bu fekkee da nga nangu loolu rek, génn nga ci li nga xamante moom mooy cadre journalisme.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo tey, docteur Mbaye Cissé. La démocratie va avec la liberté, la liberté de presse, la liberté d'opinion, la liberté d'expression et autres, pas mal de liberté yoo xam ne tey dafay ànd ak li nga xam ne mooy démocratie. Mais tey li ñu gis ci nga xam ne mooy xew fii Sénégal, est-ce que àndul ak exagération quand même?
Waaw, effectivement ànd na ak exagération, mais manipulation moo si raw, parce que xam nga presse bi léegi ak corruption bi am ci àdduna bi léegi. Boo demee même dans les pays occidentaux wala nga dem dans les pays américains, état bu ñëw sax da ngay am sa presse. Sa presse bopp. Moo tax état bii nii, certes ñoom dañoo bëgg a defar lépp, defaral, mais quand même amal sa presse bopp. Loolu aussi daf ciy baax. Waaw, pour nga éradiquer toute forme de contestation. Parce que boo demee États-Unis, ñoom am nañu ay Bloomberg ak affaire yooyu yoo xam ne état la ñuy liggéeyal. Moom la ñuy manipuler comme ñëpp. Nga dem France ak li fi xewoon ak ay Canard enchaîné ak li mu fi wax ju rëy ji mu fi waxoon. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp état da ko war a am. Ñoom am nañu da ngay da am nañu am nga kii, parce que affaire yi ay kii la quoi. Ay, comment dirais-je, ay jeu la quoi. Ay jeu politique la ak ay stratégie. Parce que boo xam ne am na ay patron de presse yoo xam ne ñoom aussi dañu yor seen presse, te fi nga toog bëgg nañ fa toog. Yaa ngi dégg, bëgguñu nga réussir sa kii, sa programme, n'est-ce pas? Bëgg nañu nga am ay problème, mais yooyu aussi da nga koy bàyyi xel. Yow tamit nga am sa presse bopp. Mais boo bëggee bëgg ni da ngay defar bi, defar kese ngay kii, certes da ngay defar, mais aussi da ngay am sa presse, da ngay am ñu lay waxal, da ngay am say porte parole, da ngay am également ñu lay vulgariser. Waaw, sans pour autant nag nga teg ko yow tamit ci manipulation, mais amal koo xam ni bu dara xewee moom dana mën a rétablir la vérité.
C'est important, mu nekk jàngat bu am solo. Keneen ki ci def ay jàngat di Pa Moussa Sow, nekk juriste, moom tamit def na ci jàngat bu am solo. Ñu dem teewlu ko daal dellusiwaat ci jotaay bi.
Yoo xamante ne ça ay, pourquoi opposant milliardaire? C'est parce que y avait des ministres milliardaires, il y a des opposants milliardaires, multimilliardaires kay. Yooyu moom ce sera diligenté. Mais c'est-à-dire dama bëgg ñu yem foofu rek, parce que aussi on va prendre ces DAGE là pour agneau du sacrifice qui sont ñoom it def nañ. Mais tam ñu sacrifier leen rek, te loolu laay bañ. Am na ñeneen ñoo xamante ne def nañ, te ñooñu dañoo war a wujji. Waaw, te delloo leenu guux bëri na.
À des niveaux insoupçonnés. Parfois da ngay gis koo xamante ne sa waay yoru sax fonction bu kenn xam, bëgg faa nekk milliardaire.
Ba téye na.
Am pagaille on a plus finir. Saisir seen i kër, mais buñ bañ a delloo si, parce que Pa Ousmane, seen dëkk bi dafa metti. Ay Sénégalais daj lu ne pour mbir yi soppeeku. Defuñu woon rek pour Macky yi wàccal, Diomaye yéeg, du loolu woon kese. Déedéet, li ñu moom dañ koo bëgg a jël, li ñëpp bokk dañoo bëgg ñëpp jot ci. Ce n'est pas trop demandé pour un peuple aussi déterminé et engagé comme le Sénégal. Alors.
Anta Boub.
Mais président Diomaye moom, il y a beaucoup de dérapages, hein, actuellement. Il y a beaucoup de dérapages. Am na ñu bëri ñoo xamante ne infraction sur infraction. Mais li ma wér ba wóor mooy Diomaye, il ne traquera jamais des journalistes comme ni ko gars yi la doon defee, xalaatu ko sax. Les infractions politiques là. Non, avec le président Diomaye doo ko am. Léegi nag, effectivement, li tax mu poser question bi mooy dafa am ñoo xamante ne ñoo doon joxe ay leçons: oui, il faut respecter l'État, il faut les institutions. Tey ñoom ñooy taxaw lu leen neex ñuy wax le président Diomaye et le premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi wax lu leen neex, kenn da leen lijjantiwul rek quoi, parce que Sénégal tal nañ leneen lu dul kii, dañ leen lijjantiwul. Mais effectivement, ce sont des infractions et des infractions que yoo xamante ne buñ toppoon loi yi textuellement rek, xëy na mën nañ leen yóbbu. Mais problème bi du loolu. L'attitude du régime, pour revenir à sa question, mooy réformer selon les règles de bienséance de la démocratie, permettre. Président Diomaye wax na ko dès le début bi mu foog naa premier discours am que opposition dañ ko jox mu opposé wu. Kon xam nga ne journaliste bi tamit dinañ ko may mu informer. Maintenant, les infractions yi nga xamante ne sont liberticides à mon niveau quoi. Diffusion de fausses nouvelles, diffamation, nangam nangam.
Offense, hein.
Offense au chef de l'État, et cetera. Yooyu yëpp, pour man, foog ñu càmbaraat ko. Te procureur, waxuma ne infraction yi dañ de, parce que diffusion de fausses nouvelles mën na taal dëkk. Rwanda.
Ça, c'est vrai.
Diffamation mën na tas yi mbokk, et cetera, et cetera. Yooyu noonu yëpp dëgg la. Réforme bi moom mooy surtout le système judiciaire, maanaam procureur bi, bu ñu la toppee ci article 50 ba article 100, bu la nee mandat de dépôt, yow mënoo ci, amoo ci pexe. Il faut que ñu revoir loolu. Il faut que procureur bi dellu si waat tolloo niveau avec la partie civile ak kii bi, mise en cause bi. Il faut aussi à un certain moment ñu am benn juge buy apprécier la liberté et la détention.
D'accord. Moo bañ doon lu systématique.
Donc Yooyu la. Léegi nag, maintenant, démocratie bi dox ni mu war a doxee, liberté de presse, liberté d'opinion, loolu doonu yëpp nga xam ne nag dañ koo encadré.
Encadré.
Liberté d'expression bi nga am, dañ ne la sous réserve de l'ordre public.
C'est important.
Loolu moom mooy attitude du régime. Ñii moom, li ñuy laaj kay mooy lan moo tax ñoom bëgguñ koo ja ñuy bloqué à tout moment. Mais foogu ma ne bu jàll, parce que même assemblée bi la, ah. C'est cette même assemblée. C'est trop facile de dissoudre la fondation comme ça. Mais fondation bi am na ci yu bëri yoo xamante ne daf ko war a leeral.
Comme yan?
Milliards yi mu doon génne, nu muy demee noonu.
Ay doon ay don wala?
Waaw, fu mu jógee?
Fu doon jóge?
Waaw.
Am na ci solo.
Ah bien sûr. Par exemple, Ovidiu Tender de Tender Oil. Ñu jox ko ay gisement de pétrole, mu def fa don. Foog ñu leeral lu tax. Gis naa fa conflit d'intérêt, moi. Ah oui, bien sûr. Nee naa la Tender Oil dañ ko jox ay licence d'exploitation, après mu def fa don. Est-ce que loolu don la wala don déguisé la? Waruñu woon seetaan mu dissoudre ko. Ma jàpp ne ñoom waruñoo mën a demee nii. Ils ont fait trop de mal à ce peuple là, trop de mal. Balaa ma dee après way joxe na fële, kii faj na tel malade, nangam nangam, askan wi nag. Mais président Diomaye, loolu la ko yoon jox tey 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 tey. Mais jàpp naa ne réforme bi nga xamante ne projet bi diggee na ko, du demeeti noonu. Xam naa li tax muy wax loolu kay.
Lu tax?
Ah, Karim la bëgg mu def feneen rek. Parce que da ngay maanaam moom moo doon gis moom. Moo doon gis waa ji jug ne nañu rey Sonko, kenn mandat de dépôt. Ousmane Diagne def ñetti emoji, kon ñu yóbbu ko. Loolu fii la xewee di yàggul de. Fàtte xaju fi.
Ah, fàtte xaju fi.
Affaire Petrotim. Ba parce que xam nga procureur yi dañ ko classé woon sans suite. Je pense que c'était Serigne Bassirou Gueye, ah. Waaw, li gënoon a doy waar mooy rapport IGE. Moom moo ne woon président bul jox Petrotim permis d'exploitation. Moom mi yónni woon IGE pour mu defal ko enquête ci Petrotim, IGE ñëw ne ko Petrotim baaxul, moom moo jékki-jékki waat mel ni du moom moo diligenté woon ne ko kon ko baaxoo am. Kon moom ku baaxul lay jox wala man ñun ñoo comprendre loolu la di.
Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo bi nga xam ni kooku di juriste bi Pa Moussa Sow def na ko jëm ci la posture de l'État vis-à-vis de la presse. Ñu daal di jàllale leen jëm ci li nga xam ne moom moo di fàttali fàtte xaju fi, donte lim ñu cëralee ci waxtu jot na. Macha Allah, ñu dem teewlu ko daal di dellusiwaat jotaay bi. Soxna su yembee rek nga daal di koy jox.
Kan moo nekk ci gannaaw loi bii nga xam ne Macky Sall jàllale na ko ci assemblée, majorité mécanique am wote na ko? Dama bëgg a xamal sénégalais yi nii